Enquête lañ soxla boo xam ne dafay wane lan mooy indi lakk yi, ndax gis nañ chaque 3 mois ci Sénégal da nga dégg marché bu lakk, te mul benn enquête boo xam ne mas na pare ne lakk gi kat lii moom moo ko waral. Bu ñu paree ci loolu, ñu citer les responsabilités. Responsabilité ñan lañ? Mooy état am na ci part de responsabilité bu yaatoo yaatu, muy autorité yi nga xam ne ñoom ñoo représenté état, parce que marché dañuy gis ne dafa manque insécurité, l'insalubrité ak maanaam saleté ak tilim mu ñëw dolli ci incendie yi. Loolu nag première responsabilité, première autorité bi maa mooy monsieur, mooy maire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci communes yi, ndax maire mooy première autorité bi nga xam ne bu marché amee problème rek moom moo si interlocuteur direct, parce que recettes yi jógee ci marché yi ci maire yi lay dem. Commerçant nag mënul wax moroomu commerçant am ne ko fii doo fi nekk. Kon responsabilité kan la war a doon? Mooy autorité yi, ñoom ñoo war a ñëw ñu sécuriser marché yi, waaye ànd ci ak commerçant yi. Ndax ku gis fi ñu demoon léegi la fa am, avant ñu fay àgg rek da ngay xam ne yow tey tey bala ñu fay jóge lu mel noonu mën naa amaat wala lu gën a pire loolu. Kon nag loolu dafa aaje ñu tirer ci ay conséquences, fexe ba marché bi am ay yoon, waaye am ay accès ba sapeur pompier saa bu ñëwee war a def intervention mën a am fu mu jaar. Loolu nag yaakaar naa responsabilité kenn jiitu leen ci ñun ñii, ndax mbedd pour jaaruwaay la, waaye mbedd kenn waru koo baare. Ndax lakk gi tey li tax mu agsi fii, mën naa ne manque yoon bu sapeur pompier jaar moo waral mu agsi fii. Beneen bi mooy bu ñu paree ñu xool solution yi lan la. Solution yi nag dama jàpp dañu war a taxawal comité de pilotage boo xam ne marché bi commerçant yi dañ ciy bokk, waaye autorités yi itam dañ ciy bokk. Ñu fexe ba marché yi am sécurité, waaye fexe tamit ba moderniser marché yi ba méngoo ak ni jamono di doxee. Ndax wax dëgg Yàlla suñu marché yi itam ñi ngi wax modernisation, waaye ba léegi gisaguma dara. Bu loolu jàllee tamit may woo état, surtout le président de la république, ginnaaw bu ñu recensé mbooleem ñi nga xam ne seen alal ñàkk nañ ko, moo xam commerce, moo xam borom magasin la, ba ci ambulant bi, tablier bi, ñoom ñëpp ñu xam kenn ku nekk loo yàqule foofu noonu. Dañuy woo état ñooñu ne mu indemniser leen, kenn ku nekk mën a delluwaat ci sa liggéey, ndax ñooñu lu néew néew place boo dem da nga fekk ñaari emploi yu fay liggéeyee.
Mu jot nag ñu def ci nag ay assises, noonu laa koy tuddee. Jot na sëkk ñu def assise ci lakk yi am ci marché yi. Waxuma la yàqu-yàqu bi, waaye léeg-léeg sama ay perte de vies humaines, ay nit ñu ciy faatu, yàgg ngeen ko dégg. Loolu moom yaakaar naa nit mënu ko réparer. Waaye alal ji nga xam ne moo ciy dem, ndaw yi nga xam ne ñooy ci mujj nekk ci chômage, mën a jur lu ne. Ndax mbëkk mi ngeen gis li ko waral mooy ñàkk emploi, te lii su dakkut ñàkk emploi boobu dana gën a bari. Su boobaa téye xale yi dana jafe. Moo tax ma laaj, ma jàpp ne laaj na assise. Responsabilité yi nag dafa partagé wu. Am na ci loo xam ne président Khady wax na ko léegi, ñun ñii la, ñun commerçant yi, il faut ñu xoolante suñ biir, waxante dëgg, ku nekk jël sa responsabilité, bañ a jiital say bëgg-bëgg rek, say intérêt bopp wallis intérêt mbooloo mi. Moo tax dana laaj képp kenn si ñun nga joxoñ baaraam sa bopp njëkk nga koy joxoñ kenn. Li nga xam ne wér na ne lii ci yow la, nga jéem a saafara loolu. Pàcc ba ca gën a mag nag état la ak démembrement état yi nga xam ne ñoo nekk ci collectivité locale yi war a saytu marché yi. Waaye marché it la fay ruusee mu bari mu néew di dugg ci ñoom, ñoom it ñu am redevabilité boo xam ne war nañ ko delloo ci marché yi. Ci noonu la ñu ministre du commerce woowee, wax nañu de seen doléance, dégg naa ko, état dégagé na valeur enveloppe bu 69 milliards pour moderniser marché yi. Ñu bëggoon bokk waxtaane ko ak yéen, ndax lañ leen waxoon mooy li sëriñ wax: bu leen tëju seen bureau rek entre quatre murs, xalaatal aw askan lëmm xëy rek na leen lii lañ bëgg a def te woowu leen leen. Ndax nag wolof dafay wax loo xam-xam dem ba ma dem ba gën laa xam dem ba loo ma xam-xam ma gën laa xam sama bopp.